أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci bi mu mayee nu fekkee jataay bi mu mayee nu fekkee waat jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal nu ci ngën ji tawfeex daraje sëriñ bi. Noo ngi tolloon ci mabxas bi wax istiqaaqu kalimati tasawuf, mooy baatub tasawuf fan la jógee. Loolu moom la sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ne: thumma istiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fiihi bi aqwaalin tafi, fa qiila suffatun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safwun faqfu wa qiila gayru di wa kullun minhum burhaanuhu mustaxsanun indahum aqwaaluhum fiihi ala alfin tazid taadaaduna laha huna laysa yufid. Mooy baatub tasawuf fan la baat bi jóge, dafa am wuute, ndax ci suuf la jóge wala saf la jóge wala suffa, muy ahlu suffa. Loolu moom dafa am wuute. Ku mel ne Shahrawardi ay xeet lañ. Lu Shahrawardi fay la suuf bokkut ak beneen bi nga xam ne mooy borom awaariful maarif. Suufi Shahrawardi yaakaar naa borom awaariful maarif wax na ne junni junni wax am na ci, junni junni xamle. Li sëñ bi wax ne aqwaaluhum fiihi ala alfin tazid, maanaam loolu xëy na jëpp ma ne baatub tasawuf fu mu jógee la wax, waaye li ñu wax ci tasawuf ak ji xamle ko rek boo seet yu bare bare la yoo xam ne xaw naa jege junni junni taarifaat yoo xam ne lépp tax taarif tasawuf. Léegi taarif bi nag ci la baat, ci la ñuy delluwaat ci baat bi, ndax ci safa u la jóge. Am ñu safa u lañ tànn jàpp ne ci la jóge, am ñu ne déedéet suffatu ahlu suffa ci la jóge, am ñu wax yeneen ak yeneen. Waaye foofu nag li ma tax xam mooy xam-xam yépp ci cosaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee diine jëpp la maase jàngale, muy alquran, moom mu leeral ko ci ay waxam ak i jëfam ak i axwaalam ak i melom. Diine jooji nag jamono yooyu xam-xam yi juddoogul, xam-xam yi ñuy wax ni yépp ginnaaw bi la juddu. Am xam-xam boo xam day jëm ci wàllu tafsir ak ulumul quranil karim, am xam-xam yoo xam day jëm ci wàllu fiq, mooy jaamu Yàlla yeeg muamalaat yi gën a demee, am xam-xam bu jëm ci wàllu làkk wi sax ay naxwoog yooyu yëpp ginnaaw bi lañ ko sos ak balaaxa, am xam-xam bu jëm ci wàllu yeneen ak yeneen. Tur yi itam ginnaaw bi la sosu, ñii ñu tudde leen muhaddis, mooy koo xam ne yëngu ci wàllu xaddis, kii ñu tuddee ko ab naxwi, muy ku jëm ci ku yëngu ci wàllu grammaire arab, muy an naxwul Arabi, kii ñu tuddee ko mufassir, mooy koo xam ne xam-xamam daa màcc jëm ci wàllu alquran ak xam-xam yi ci aju ak niñ koy tafsiré, kii ñu tuddee ko ab faqih, nga xam ne xam-xam daa jëm ci wàllu fiq. Léegi nag ki nga xam ne daa jëm ci wàllu tërbiya bakkanam ak xolam ak ruuxam, kooku moom lañ tuddee ab suufi. Kooku moom lañ tuddee ab suufi. Nga xam ne kon tur yooyu jamono yonente bi amuloon.
Waaye nag ginnaaw bi la sosu. Jamono yonente bi leen rek moo amoon ab saxaabi, moo doon tur wi gën a mag. Fi ne mutasawifa yi ci jamono taabi'oon yi lañ ko tàmbalee dégg. Tasawuf baat bu yàgg la, moo gën a yàgg yi ngeen dégg yëpp, yéen kuréel yi ngeen dégg yëpp moo leen gën a yàgg, danaa ci ñëw léegi. Waaye jamonoy saxaaba yi moom kenn jërul ngay tudd weneen tur. Teewul nag ci biir alxuraan, maanaam tur yooyu li la xamal ne ayut mooy gis nañ suñu borom ci moom, maanaam mënoon naa tudd ñëpp ay jullit rek, waaye biir alxuraan gis nga dafa tudde tur yu bare bare: assaabiqin, almuqarrabin, assaadiqin, alshuhada, alsaalihin, al awwalin, al axirin, al muxbitina, mi ngoog, al muslimin wal muslimat, wal muminin wal muminat, wal qaanitin wal qaanitat, wal saadiqin wal saadiqat, wal sabirin wal sabirat, wal xaashiin wal xaashiat. Yëpp ay tur la yoo xam ne mën na wax muslim rek mu jeex, xam nga. Moo tax jëmmi tur yi waññiw dara. Saxaaba yi gis nañ seen biir dañ leen tudde ki ànd, ki gis yonente bi ànd ak moom te gëm ko, dañ ko tudde saxaabi. Waaye teewul ci biir seen biir gis ñu xaajaat, ñii ñu tudde muhaajiroon, ñi ñu tudde ansaar. Ansaar yi mooy ñi dëkke woon Madina al Munawwara. Gis nga ñoom ci seen cosaan Aws Xasraj moo doon seeni giir yiñ daa askano, waaye yonente bi ñu tudde leen ansaar. Yonente bi moo leen ko tudde, rod na ci xadis yu bare bari baatu ansaar. Kon jëmmi gis nga ki dee ci jihaad sax ñu wutal ko aw tur, tudde ko shahid, nga xam ne alxuraan ci moo leen ko tudde. Ci biir ñiy jaamu yàlla itam moo am ñu tudd, ñu alxuraan tudde al muxbituuna, mooy ñi nga xam ne ñoo woyof te seen xol torox lu nekk ca, ak as-saadiquuna. Mi nga kon gis nga ci biir jëmm yi sax yonente bi daana ci tudde fi ne masalan yonente bi xam nga dañuy wax al qurashi lañ koy wax di ko fi ne ab suufi, buñ ne nit ki ab suufi la, xam ne am ñoo xam ne dañu bëgg a jële, dañu fi bëgg a jële tur yëpp, wane ne maanaam loolu ginnaaw yonente bi amutoon jamono yonente bi daal. Waaye yonente bi gis nga ci biir saxaaba yi dañ gis Abu Dharrin al Ghafaari, ñu askan ko fa mu dëkk. Maanaam loolu xammikaay la rek, kenn ku ne la nga gën a xame, la nga gën a mécc woo, la nga gën a màcc jëm. Ku ne gis nga Sayyidina Bilal al Habashi la ñuy wax, Salmaanul Farisi, Suhayb ar Rumi, kenn ku ne yonente bi, te ñooñ ku ci ne yonente bi moo la tudde tur yooyu. Moo tax jëmmi tasawuf moom tur la woo xam ni jëmmi tur wi amul solo. Li am solo mooy li tasawuf di jàngale, li tasawuf di wundu, lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Amu ci lenn loo xam ne mën ngaa teg ni baaraam ne lii amul delluwaay ci alquran wala ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag teewul tur yooyu nag moom ni ko sëñ ni ko borom téere bi waxee, wax ne ni ko sëñ mag bi waxee sax ci bayit yi, wax ne summa istiqaaqu kalimati tasawufi muxtalafun fiihi bi aqwalin tafi fa xiila suffatun. Daa am ñoo xam ne suffa ci la jógee. Suffa mooy ahlu sufa. Ahlu sufa xam ngeen ne mbooloom ay fuqaraaw lañu woon yoo xam ni dañoo ñëwoon bàyyi seen lépp ñëw fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa Ibnu Majjata lim na ci xaw lu xaw jege 70 ak nangam. Ñoom ay dongay tërbiya la ñoon moom, xam dund gañ doon dund moom loolu rek dañoo ñëw yonente bi wutal leen mbaar ci ginnaaw jàkka ji ñu nekk fa. Amuñu kër, duñ liggéey, lu may nekk service yonente bi. Léeg-léeg si yonente bi yónni leen, jaamu yàlla rek lañ fa doon def. Te dañ daa dund dund ku metti. Fi ne wax na ne ci biir jàkka ji ñoom dañ daa xiif. Fi ne ko ne Seydina Abu Hurayra day nettali moom ci ahlu sufa nekkoon na ci, maanaam ahlu sufa ña fa nekkoon am na ñoo xam ne ñoo dem ba ami kër comme Seydina Aliyu, waaye am na ñoo xam ne jotu ñoo dem ba sampi kër. Am ñoo xam ne yow mujj génn ci tërbiya ga dem wuti kër, am ami soxna, am kii. Am na ñoo xam ne jotuñ caa génn. Ku mel ne Seydina Aliyu mosoon na caa bokk ak ñeneen ak ñeneen. Mus'ab ibn Umayr moom xam nga ba ni mu faatoo ci ahlu sufa la bokk. Fi ne Seydina Abu Hurayra gis nga muy nettali wax ne benn bis xiif bu metti da ko yóbbu ci mu ne naa génn dem ci kër Seydina Abubakar daal, bu ma demee laaj ko masala ndax bu fa xewal amee mu mën fa xewlu waale. Nee na mu dem Seydina Abubakar moom it naka la jàpp, la ko jàpp moom it moo ko jàpp. Am na xadis bu ñuy wax noonu, ñu ànd dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dana nett li itam léeg-léeg yonente bi day def lu ñu fa indi ci xewal mu yónni leen ko, mu indi leen ko. Seydina Abu Hurayra nettali na Soow muñ fa indi moo xam ne nee na yonte bi daa ñëw ahlu sufa gépp jox leen ñuy naan, kenn ku ne naan ci benn kaas, waaye nee na boo naanee day mel ne dara jugu ci, nam tolloon lay toll. Ba ni mu ko joxe moom mu naan ba xolam sedd, nee na jox Seydina Muhammad mu naan. Waaw, kon ñoom dund gu ñagas lañ doon dund. Ay yére daanaka amuñu ko woon yu am solo. Fi ne gis nga Mus'ab ibnu Umayr, waaw, Mus'ab ibnu Umayr, Mus'ab ibnu Umayr ci Uhud la daanu, xam nga. Te Mus'ab ibnu Umayr ba mu nekkee Makka doon ku bari xéewal, da doon dunduk taraf la doon dund, nga ne waa Makka yëpp xam ko, mu jekk lool, yore xéewalam, yor terangam. Waaye bi ñëwee nag bokk ci ahlu suufa, nga xam ne mujj daanaka menn mbubb rek la yor. Gis nga Uhud bi mu daanoo, mbubb mi dañuy def buñ ko sàngee wet gi muur bopp bi, tànk yi du muuru, bu ñu muuree tànk yi bopp bi du muuru. Nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ni keroog bi mu ko tiimee dafa jooy, wax ne kii de ku ko gisoon ca Makka, waaye ngëm moo ko def nii, moo ko indi fii ak pas-pas ak pëstéef. Fi ne gis nga drapeau bi ñu ko joxoon, dañoo dagg loxo bi, xam nga, mu téye ko ci beneen càmmoñ bi, ñu dagg beneen càmmoñ bi, mu bokk ko ci dox gi, waa ji cor dox gi. Xam nga pëstéef, borom pëstéef lañ. Fi ne jàkka ji wax ne dañ daa julli ba mu yàgg, kenn ci ñoom xawi ko daanu ngir xiif bu metti. Maanaam moo la xam ne tërbiye gi nga xam ne moom la tërbiye ak tasawuf gi rek moom ci lañ nekkoon. Moo tax nag Yàlla fonk leen, wax suñ wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi. Waaw, maanaam tënkal sa bopp ci seen biir gaa yooyu. Yuriduuna wajhahu, yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallaahi, mooy ay murid, ñooy murid yi jëkk fi ne ci murid yi. Moo tax nag baat boobu nag suffa nag am ñu ne baatub tasawuf foofu lay dellu, waaye suffa loolu làkk wi moo ko doon nangu, ndax suffa buñ ci askan kenn du wax suufi, suuf fii la ñuy wax ba waaw, ba kon suuf fii la ñuy wax, kenn du wax suufi. Moo tax ulama luxa ak ñi kii ne leen yéen xëy na foofu moom maanaam maanaam yi muy melaw gaañee moom mooy moom mën nañoo jàng ci ñoom tasawuf, mën nañ ne tasawuf ci ñoom la bàyyi ko ci maanaam yi ak xam-xam bi ak jëf yi nag seeni melo ak seeni doxin, waaye nag jëmmi baat bi moom ci loolu mën na bañ a nekk ci sanam. Moo tax sëñ bi wax ne fa qiila suufatun wa qiila safu. Safu mooy daa am ñu ne ñoom dañoo baaxoo fa leen fekk ci safu bu njëkk bi, maanaam jàkka ji dañuy fexe dañuy fonk jàkk, dañuy nekk ca sàppe sa jëkk, bu dee jihaad it kenn du leen jiitu ci sàppe yu njëkkee dañu ne. Loolu it ba tey am ñu ne xëy na foofu la dellu, ñoo leen déedéet, safu kooku boo ci askan kenn du wax suuf yi, dégg nga lan la ñuy wax saf yi, kon la ñuy wax xëy na, waaye kenn du wax suuf yi. Mi ngoog waqiila suufu, suufu nag mooy ngënnal, xeetu col la goo xam ne ku ñagas la, goo xam ne wax nañ ne mooy colug ambiyaaw yi. Kooku borom al lumma tuusi, Siraaju Diin Tuusi, maa ne kenn moo ci téere yi gën a mag ci tasawuf te njëkk ci bind, wax na ne moom la lëngal sax, te loolu moo gën a dëppoo ak xawaayid itam. Suuf yi ay xeetu col la goo xam ne ñi woyofal àdduna ñoo ko daa sol, nga xam ne ambiyaaw yi mooy seen siyaar, moom dañ ko daa sol. Fi ne alxasanul basri wax na ne fekk ñim dajel ci waa ahlu badrin, dajale yaakaar naa lu ma 70 yoo xam ni mbubb yu mel noonu lañ daa sol, mooy suuf, mbubb ngënal nga xam ne ci kawari xar yi lañ koy defare, waaye mbubb mu ñagas la moo xam ni du mbubbum ku bëgg àdduna daal. Mi ngoog. Am na yaakaar naa Siraaju Din Tuusi wala kii am na ci ko xam ne indi na ci ay nett yu bare bare sax nag yoo xam day wane ne saxaaba yi fonkoon nañ ko moom xeetu col googu, ak ambiyaaw yi itam am na ci ñoo xam ne moom lañ daa sol. Am na ñoo xam ne yoo xam ne dañuy wax ne baat bi mu ngi jóge ci sifa. Sifa mooy melo.
Wu rafet. Waaye loolu lépp ba tey xawaayid nax bi moo ko nangu. Am ñu wax ne mi ngi jóge ci safwa, am ñu ko wax mi ngi jóge ci suufa, am ñu wax yeneen i baat. Waaye li wér mooy xëy na suuf boobu moom la gën a jege, moom baat bi suuf la gën a jege. Waaye li am solo du jëmmi baat yi fan la jóge. Li am solo mooy li tasawuf di wundu ak biir li tasawuf di jàngale ak li ne ci tasawuf. Loolu nag mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Tasawuf lu teel a feeñ la. Li la xamal ne lu yàgg la teel a feeñ mooy kiñ njëkk a xam nga xam ne moom daa siiwoon ci as-suufi, mooy Abu Hasim Suufi. Abu Hasim Suufi dëkkoon ca Kuufa, Saam, su Kuufa la juddoo waaye Saam la nekkoon. Mi ngi fi jógee atum 150. Abu Hasim Suufi moom yi wax nañ ne moom lañ njëkk xam ku ñuy wax as-suufi. Tasawuf mi ngi fi woon, waaye koo xam dañ koy askanal as-suufi, kooku moom lañ ci gën a xam, moom lañ ci njëkk a xam. Waaw, loolu xaaji xalifa ci Kashfu Zunun wax na ko ca. Masalan Alxasanul Basri, Alxasanul Basri, Alxasanul Basri ku ne xam na ne mi ngi fi jóge moom. Xasanul Basri ci taabi'oon yi la bokk. Mi ngi fi jóge ci atum 110, 110. Waaye Xasanul Basri moom it gis nañ mu tudd baatub tasawuf, mu tudd baatub tasawuf, wax ne dafa nekkoon ca Kaaba ga di fa wër, romb nag koo xam ni ab suufi la, nee na ma jox ko, ma am lu ma ko bëgg a jox, mu gàntal, maa ngi ki 15 ngoog. Te Alxasanul Basri ku ne xam na ne moom mi ngi fi jóge atum 110 ci gàddaay gi, maanaam loolu ca xarnu bu njëkk ba xam nga la fi nekkoon. Waaw, loolu ba tey Tuusi indi na ko ak ñeneen ak ñeneen, ak Ibnul Jawzi ci sifatu safwa. Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri moom it mi ngi fi jógee atum 161. Waaye wax nañ ne daana wax ne lawla Abu Hasimin Shuufi maa araftu daqaiq riya, maa araftu daqaiq riya. Kon loolu da nga xam ne kon téeméeri at yu njëkk yi moom mi ngi fi woon. Waaw, ndax Abu Alxasan al Basri mi ngi fi jógee 110, 110 ci gàddaay gi. Te wax na raaytu suufiyan fi tawaafi fa aataytuhu shay'an fa lam yaxud wa qaala ma'i arbaatu dawaaniqa fa yakfini ma ma'i. Daa am lu mu koy jox, mu ne ko maa ngi ñeenti 15, loolu day na ma sëkk, amul lenn mooy mi ngoog, mi ngoog. Gis nañ kenn ci muhaddisoon yi itam nga xam ne mooy Musaawir al Warraq, ab muhaddis la bu ñu xam, bokk ci ab saa'ir la itam bu dëkkoon Kuufa. Am na ñaari bayit yoo xam ni Musaawir Warraq mi ngi fi jóge atum 150, 150 ci gàddaay. Waaye gis nañ ci waaye mu wax ne tasawufa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin arada bihi tariqa ila al xiyaana. Nga xam ne kii am day wax ne day tasawuf tasawuf lu, day tasawuf tasawuf lu ngir bëgg nit ñi wóolu ko rek, waaye ak wóor nekkul ci moom, yàlla taxul itam li muy def, war rek la nam. Mi ngoog. Kon jëmmi tasawuf moom lu fi yàgg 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 la, yarhamukallah. Tasawuf moom lu yàgg yàgg la loo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi woon, saxaaba yi nekk ca ginnaaw bi, taabi'oon yi nekk ci, taabi'oon taabi'oon yi nekk ci. Borom xam-xam yi nag bu ñu demee ba xam-xam yi juddu, ñu bind ci fiq, bind ci tawxiid, bind ci xam-xam yépp, ci la borom xam-xam tasawuf yi ñoom bind ci tasawuf la nga xam ne moo ci aju ci lépp, ñu bind ko itam tënk ko, moo am ay delluwaayam yoo xam ne wax nañ ne yu ñu xam la. Loolu mooy jëmmi baat bi. Wa amma min xaytu al maana fa sa yati taarifu cheikh al xadimi lahu wa taarifu shuyuux tasawuf.
Bu dee maanaam mi nag moom borom xam-xam tasawuf kenn ku ne ak nam koy leerale. Foofu it am na beneen mbir bu ci am, mooy tasawuf boo seetloo borom xam-xam yi tasawuf yi kenn ku ne sa yëg-yëg ngay wax. Ñenn ñi day nekk ci xaal, tasawuf ay maqaamaat la ak ay axwaal. Axwaal mooy yi xaal yi nga xam ne yëg-yëg yi nga xam ne day dem ak a dikk, mooy xabdoog bastoog uns nangam. Maqaam nag mooy xaal bu sax, mooy dëddu masalan, dëddu gu wër, dëddu mën nay dem ak a dikk, léeg-léeg nga dëddu, léeg-léeg doo dëddu, waaye mën naa dem ba sax nag nga far dëddu nag, loolu maqaam lay doon fa. Mi ngoog sabru noonu, yi ci des yëpp noonu. Nit yi tasawuf yi nag kenn ko ci daa mel ne bu ñu la laajee fi sa xaal toll foofu ngay wax, maanaam fi nga xam ne foofu nga nekk, foofu ngay wax. Buñ seetloo ñii li ñuy wax day jëm ci rida, dañuy mel ne dañ lay wax tasawuf moom mooy rida rek, lu ñëw daal nga xam nga gërëm, xam ne yàlla rek moom moo yore lépp, nangam nangam. Am na ñoo xam ne boo leen laajee dañ lay wax lu jëm ci tuub, tuubal, tuub nangam nangam. Mi ngoog ci misaal Maaruful Karxi, Maaruful Karxi ca mag ña la, ca salaf ya la bokk, salafu saalih. Biñ ko laajee tasawuf moom da wax ne tasawuf huwa al axdu bil xaqaiqi wal yasu mimma fi aydi l xalaiqi. Nga xam ne al axdu bil xaqaiqi mooy mbir mu ne loolu day jëm ci jaanib maarifi li tasawuf, maanaam ngay jëflanteeg biir mbir mi, damay jëflanteeg kaw gi. Waaye li mujj wax mooy al yasu bi mimma fi aydi naas, xam nga loolu day jëm ci dëddu àdduna, maanaam naago ci li ne ci xol loxoy nit ñi. Tasawuf daal foo ko fekk ab nee na mooy jëflanteeg mbir mu ne nga jëflanteeg biir mbir ma, mooy suñ borom ngay jëflanteel ci biir mbir yi. Mbir mu ne nga bañ a xool kaw gi rek te xool biiram dëgg-dëgg, xaqaayiqi mbir yi. Waaye nee na naagu nag ci loxo, ci li nekk ci xol nit ñi, ci li nekk ci loxoy nit ñi, nga xam ne moom nit ñi moom doo séntu ci ñoom njariñ, doo ko ci wut. Kooku xam nga kooku maqaam maanaam dëddu wax ju mujj ci la jëm. Loolu it lu mel noonu fi ne Zunnunil Misri, Zunnunil Misri biñ ko laajee suufi wax na asuufi man ida nataqa abaana nutquhu an il xaqaiqi wa in sakata nataqat anhu al jawaarixu bi qati al alaiqi. Mooy nee na tasawuf mooy koo xam ni bu waxee xaqaayiq yi lay wax, biir mbir yi, dëgg-dëgg mbir yi nam amee, loolu waxam da koy feeñal. Waaye neen bu noppee itam ay cëram ay wax, mooy cër yi itam day dund diine, dunduk sellal, dunduk mbaax, ba boo gisee xam ne kii waaju baax la. Xam nga ñooñu boo seet li ñuy wax lépp génnul wàllu maarif yi, jaanib maarif yi mooy wàllu xam ak jëfe ak dëddu àdduna. Waaye masalan tey ku mel ne Samnuun al Muhib biñ ko laajee tasawuf lu mu doon, dane an tamlika shay'an wala yamlikuka shay, an la tamlika shay'an wala yamlikuka shay. Maanaam tasawuf nee na mooy loo xam mooy yow doo moom dara, dara du la moom. Maanaam loo yore da nga xam ne lii alal suñu borom. Ndax fi ne léeg-léeg xaalis fi ne nit ki dana moom dara, loolu moomaat ko. Fi ne nit ki dana am xaalis, moo moom xaalis bi, xaalis bi mooy moom xolam, moo ko yërif. Xam nga loolu day am. Neen tasawuf nag mooy koo xam ni xolam yàlla rek koy moom, moom jëmmam itam yàlla rek koy moom, du moom dara, dara du ko moom. Xam nga loolu itam boo seetloo maanaam wax jooj ci ubudiya lay jëm, mooy sa lépp nga delloo ko yàlla. Xam nga loolu it Sëñ Tuubaa xam nga bi mu wax am murid, takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta murid. Maanaam murid amatuk bëgg, murid ak bëggam mooy bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga loolu day jëm ci teqalikook mbooleem lu la maanaam akwaan yi, dellu ci yàlla ci kaw ubudiya ak sellal goo xam ne yàlla rek moom nga jox sa lépp, doo yëg ne moom nga dara, doo yëg ne itam dara moom la na lu la yàlla. Moo tax kenn ku ne boo seetloo ci ñii nii bu la waxee tasawuf fa mu toll ak yëg-yëgam la lay wax. Ku mel ne masalan Amru ibnul Makki ca mag ña la, moom it mi ngi fi, mi ngi génn àdduna 291. Moom biñ ko laajee tasawuf la wax ne tasawufu an yakuna al abdu fi kulli waqtin masghulan bima huwa awla fi waqti. Maanaam tasawuf mooy Waxtu wu ne li ëpp solo rek ca jamono jooje nga yitte woo ko nekk ca. Maanaam waxtu wu ne am na lu ci ëpp solo. Fi ne bu julli jotee julli moo ëpp solo ci des yëpp, da nga julli. Waxtu wu ne am na lu ëpp solo jamono jooje nag nga seet la ëpp solo ak la nga war a def ci waxtu woo nga def ko ca. Xam kooku ba tey moom it xeetu muraqaba la jëm. Am na keneen ku mel ne Ahmad al Jariri, moom it wax na ne at tasawuf muraqabatul axwaali wa luzumul adabi. Mi nga mooy axwaali nga di ko bàyyi xel jamono ju ne ak la ca war a am ak la nga ca war a def, bañ a sàggan, bañ a neenal waxtu, te sàmmoonteeg teggin itam. Shibli masalan, Shibli biñ ko laajee tasawuf mooy lan, wax ne dabtu xawaasika wa muraatu anfasika, mooy say yëg-yëg ngay sàmmoonteeg moom, di bàyyi xel sa cër yi ba benn cër du def genn gestu jëm ci leneen lu may yàlla, te sàmmonteeg say noo genn du génn itam ci lu dul lu neex yàlla. Xam nga lii muraqaba la gën a jëm moom, ñoom ñi liñ ko maa niñ firi tasawuf ñëpp ci muraqaba la jëm, muraqaba la xaw a jëm. Junayd masalan mooy wax na lu mel noonu, wax na at tasawuf dikrun maa ijtimaain wa wajdun maa istimain wa amalun maa ittibaa. Maanaam tasawuf dikr la ànd ak maanaam bañ a teqalikoog say mbokki taalibe, mooy ànd, dégg nga. Wajd la itam, wajd mooy yëg-yëg, nit koy day yëg tawaajud ak wajd yooyu, xëy na mustalaxaat yooyu danañ ci ñëw bés. Waaye nit ki xam nga léeg-léeg day am yëg-yëg yu koy dikkal, xam nga yëg-yëg boobu nag léeg-léeg am ñoo xam ne dañ koy taataan ngir bëgg mu agsi te duñ ko yëgagun, dañuy dem nag ba yëg ko. Mi ngoog yëg-yëg yooyu itam xam nga tudd yàlla moo koy indi ak bàyyi xel yàlla moo koy indi, moo koy jur. Waaye loolu lépp itam day tegu ci kaw jëfe ndigal ak topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo seetloo yii ma wax yépp muraqaba ci la jëm ak li Yonent bi waxoon ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mi nga kon tasawuf boo seetloo ñi ko xamle ñëpp kenn ku ne fa mu toll ak benn xaal wala maqaam wala lay xamle ci biir tasawuf. Mën na koo weesu fi ne tey bu dee ku mel ne Junayd ñoom ñi mën nañu weesu axwaal yi ñuy wax nii ak maqaamaat yi ñuy wax nii, waaye dañuy xam ne ki koy laaj nii lii nii moo gën ci moom. Maanaam yow yittewoo sa cër yi ba doo ci mooy yàlla, noo gu génn it nga génne ko ci lu neex yàlla, loolu moo gën ci yow, ñu tontoo la foofu. Waaw, mi ngoog. Léeg-léeg nag ñu wax maanaam nit laaj leen fi ne ñu wax ñu tontoo la ci xaalu fanaa masalan. Fi ne Junaydu am na ku ko laaj tasawuf, mu ne ko huwa an yumiitaka al xaqu anka wa yuxyika bihi, maanaam yàlla faat la bu doo desee teg sa bakkan ba pare nag ngay dund nag te sa lépp tegu ci kaw maanaam dox di dox ci kattanug suñu borom tabaaraka wa taala ak xereñam ak man-manam ak lim lay tëbb. Ñoo xam ne yow doxeetoo sa kattan, xam nga am ñoo xam ni seen kattanu bopp ak seen bakkanu bopp la ñuy doxee. Lu ñuy def dañuy wax ne maa ko def, maa ko man, nangam nangam. Léegi suufi bi nag day àgg foo xam ne dootu yëgat ne mu am na benn kattan, moom day gis ne li muy def lépp ci kaw kattanug suñu borom la koy def ak maanaam xam-xamu suñu borom. Xam maanaam bu yoree xam-xam du jàpp ne xam-xam boobu la, waaye da jàpp ne yàlla ko yónnee xam-xam bi, du lum denc, yàlla ko fa dencal di ko yónnee, lu mu koy tëbb la. Xam nga waxtaan ne fii, waxtaan naa ba yàgg, yaakaar naa waxtaan nañ ba tey ne nit ki kattan yi ngay jëfandikoo yëpp fi ne da nga koy jëfandikoo rek, waaye xamoo fi ne nooy def ba jëfandikoo ko, moomoo ko itam. Xam-xam bi xamoo foo ko denc fii, da ngay bëgg a wax rek gis ne mi ngi ñëw, waaye mën ngaa xëy bëgg ko wax doo ko fekk. Kon yàlla moo la ko fa téyel. Yi ci des yëpp noonu la nag. Fi ne booy jug itam da ngay bëgg yëg ne bëgg ngaa jug rek nga gis ne yaa ngi jóg, loxo bi da nga gis ne bëgg nga koo yëkkate nga gis ne mu yëkkate, waaye xamoo noo def ba yëkkati ko fi. Bisee ñëw nga bëgg koo yëkkati mu lànk. Gis bi noonu nooy def ba gis ni ak nooy def ba wax fi ne gis nga da ngay gis ne bëgg ngaa wax rek nga gis ne yaa ngi wax, waaye noo def ba wax fi ne mënoo ko expliquer fi ne. Mi ngoog. Léegi nag loolu mooy yàlla faat la ba gisatoo sa bopp, ngay dund nag ci kaw lépp nga sa lépp nga di ko delloo ci yàlla, yëg ne ci kàttanu suñu borom ngay dox, ci ay xéewalam ngay jëfandikoo, sa lépp nga di ko delloo ci moom. Loolu xam nga xaalu fanaa la, loolu moom fanaa la xam nga. Mi ngoog, mi ngoog.
Nga xam ne nit ki boobaa Yàlla rek lay bàyyi xel, moom lay jëflanteel itam ci biir nit ñi. Loolu itam ku mel ne Abu Nasri Tuusi, biñ ko laajee tasawuf, moom it noonu la ko xaw a misaale, mooy isqaatu ru'yatil xalqi zahiran wa batinan, maanaam dootoo gisati nit ñi ne ñi ngi jeexital ci dara. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ne laysa yakunu fi jamil alamin muathirun fi asarin ma, maanaam nga gis ne nit ñi moom da nga gis ne moom ñi ngi dox nii rek, waaye ñoom moom ñoo ak ay alaat, maanaam sorewuñ, Yàlla moo leen di yëngal, moo leen di doxloo, moo leen di wax. Nga xam ne loolu waaye wax da ngay yëg ne loolu Yàlla ci moom, maanaam moo ko bëgg a jëflante yow. Ku la defal xéewal da nga jàpp ne Yàlla moo la bëgg a defal xéewal jaare ko ci waa ji. Ku la def safaan bi itam da ngay gis ne Yàlla moo la bëgg a nattu jaare ko ci waa ji, maanaam Yàlla lañ jëflanteel. Loolu nag xaalu fanaa la, xam nga, boo xam ni nit ki du xëy xëy rek nekk fa, boo fa xëyit bëgg faa ne te nekk goo fa itam da ngay indi jafe-jafe sa bopp. Loolu moom am na ñoo xam noonu lañ koy firee. Masalan ba tey dañuy gis ku mel ne Ruwaym, génn àdduna 303, ba buñ ko laajee tasawuf mun wax ne istirsaalu nafsi maa Allahi taala ala ma yurid. Mi nga xam nga loolu maqaamu rida la, maanaam mooy yow mbir mu ne dal ni ko Yàlla bëggee rek na la loola neex te na nga ànd ca mbir moome. Mbir mi daal sa bakkan daal fexeel ba muy dox rek ci biir dund gi, te lu ñëw neex ko, lu ñëw it nga xam ne li Yàlla ko def. Xam nga rida la, la ñuy wax maqaamu rida, nga xam ne istirsaalu nafsi maa Allahi taala ala ma yurid, da ngay bàyyee sa bopp suñu borom, lu ñëw it nga xam ne ci moom la bàyyi ko, lu ñëw it nga na la neex, ndax lu Yàlla def moom dala war a neex. Mi ngoog ba tey ku mel ne Abu Sahlin Soxluki, moom it lu mel noonu la, biñ ko laajee tasawuf noonu la ko taarife, mooy al iraadu an al i'tiraad, maanaam yow bul dinga dara, bul naqarlu dara, bul dara naqari. Xam nga yii yëpp boo seetloo ñoom leeraluñ la dëggi tasawuf mooy lan, waaye ñoom seeni axwaal ak fañ tolluwaay ak seenu dox ak seeni yëg-yëg, wala yow bokk bu ñu xamee ne yow fii nga war a dem, loolu ci foofu lañ la tolloo, foofu lañ la tontoo. Tey ku mel ne Ruwaym masalan, moom it biñ ko laajee, am na ko ko laajaat tasawuf, xam nga ba nam ko njëkkee firee maqaamu rida la, waaye fii da ko firee maqaamul faqr. Da wax ne at tasawuf mabniyun ala thalaasi xisaalin: at tamassuku bil faqri wal iftiqaar, wa taxaququ bil badli wal ithaar, wa tarku tasarrufi wal ixtiyaar. Mooy tasawuf mooy nga ngoy ci ak ñàkk. Ñàkk mooy yëg ne yow amoo dara, loo mën a boo yoroon adduna ak li ci biiram it jàppal ne yow amoo, ndax alal ji alal yi suñu borom la, te nii mu la ko joxe tey ji waxtu ne mën na koo jël fi ne. Te ni ma ko waxee lu bare bare, bis bi nga jàppe ne ci nga gën a amee xewal fi ne, bis boobu nga gën a ñàkk, ndax gis bii ngay gis fi ne rek suñu borom mën na xëy jël ko. Xam nga am na ñoo xam ne jekkee rek seen bët dootuñu gisati. Waaw, gis bi fi ne Yàlla la ko yónnee ci waxtu wu ne ak jamono ju ne. Mën ngaa xëy suba bëgg a gis rek mu tëla. Kattan gii nga xam ne moom ngay jëfandikoo itam xamoo nooy def ba di ko jëfandikoo fi ne, te mën nga xëy suba suñu borom dindi kattan googu téye ko. Xam-xam bi nga yor noonu, bi nga jàpp ne yor nga ko bëgg noonu, xamoo nooy def ba di ko jëfandikoo. Wax ji ngay wax it noonu, xamoo nooy def fi ne bay wax, Yàlla la ko yónnee. Mën ngaa xëy suba bëgg a wax rek fi ne mu tëla. Maanaam moo tax yow ci ñàkk fi ne ci nga ne faqr gu métti, gu métti, aajowoo suñu borom gu métti ci la doomu aadama ne. Ñàkk googu yi nag ñoom nit Yàlla yi dañ koy dund. Waaw, ñàkk googu nag moom lu ñuy ubudiya, mu ñuy ubudiya léeg-léeg mooy yëg-yëgi xol yi. Xam nga ibaada mooy jaamu Yàlla yi, waaye ubudiya nag mooy tolluwaayu xol bi ak yëg-yëgi xol yi. Yëg-yëgi xol yooyu nag mooy li am solo fi ne nit ki fu mu mën a àgg itam. Xam nga Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne wal taazazu bi zulli, dafa wax bayit yooyu mu wax taazazu bi zulli wal tajaalul faqra ginaakumu. Xam nga sëñ bi wax na ko, nee na faqru na nekk seen xinaa, mooy waxtu woon na ngeen yëg yéen ne ñu aajowoo suñu borom ngeen tabaraka wa taala. Moo tax gis nga ñoom ñu leen tudde sax ay fuqaraaw, ñoom nit tasawuf yi mi ngoog. Kon gis nga kii moom tasawuf yi da ko firee aajowoo suñu borom ak ñàkk ak yëg ubudiya, mooy yëg ne yow Amuloo te Yàlla moo am, ak yem ca teg lépp. Loolu mooy di suñu borom: yaa ayyuha naasu antumul fuqaraau ila Allah. Mi ngoog, nit ñi ci ñàkk lañ ne. Kon tasawuf moom, borom xam-xam yi leeral nañ li ñuy wax mabaadi yi, muy principe yi. Boo gisee téere yi yëpp leeral nañ lu ci ne fa mu jóge ak fi mu tegu ci alquranul karim ak fi mu tegu ci sunna Yonent bi. Waaye suufi bi nag, boo ñëwee di ko laaj nag, léeg-léeg lam lay wax mën naa bañ a tekki jëmmi tasawuf, waaye ab yëg-yëg wala ab tolluwaay, maqaam ba mu ne wala xaal ba mu ne, loolu la lay wax rek. Mi ngoog. Kon moo tax jëmmi baat bi moom, borom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bare bari, waaye maanaa mi moo am solo. Maanaa mi nag, borom xam-xam yi tasawuf jàngale nañ ko. Sëñ bi dana indi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane, ku ci ne li sëñ bi nett li wax ne ñoom loolu lañuy wax, loolu la ñuy wax ne mooy tasawuf. Doog indi nag sëñ Tuubaa ci moom lim gis, ni mu gis ne mooy tasawuf. Waaye njëkk mu indi loolu, dafa indi waxi Ibnu Xaldun. Ibnu Xaldun dafa am num taarifi tasawuf, num ko xamle nu gàtt te leer lool. Ibnu Xaldun dafa wax ne: wa asluha al ukufu ala al ibadati wal inqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jaa wal infiraadu an alxalqi fi lxalwati lil ibada, wa kaana dalika aaman fi alsaxaabati walsalafi, falamma fasha aliqbaalu ala dunya fi alqarni althani wa ma bacdahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati dunya, ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufi walmutasawifa. Ibnu Xaldun taarif bi bu am solo la, boo dafa wax ne jëmmi tasawuf naka jekk mooy la yonente ba nekkoon ak saxaaba yi. Xam nga ci xarnum ñaareel bi dañoo dem ba àdduna dugg si, nit ñu bari wuti àdduna, ñi desoon ca la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon nag, ñooñu lañuy tuddee as-suufi. Loolu la Ibnu Xaldun wax ne cosaanam mooy al ukufu ala al ibada, mooy sax ci jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla. Wal inqitaau ila Allahi taala, mooy dogu ci dox wuti Yàlla. Xam nga suñu borom moo digle na ngeen daw wuti Yàlla, fa firru ila Allah. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoo daw wuti Yàlla nag, nga xam ne moom seen yitte jëpp mooy wuti Yàlla, ñooy suufi yanke yi. Wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha, waaye nag boole koog nag dëddu àdduna itam ak xoy-xoy àdduna yi. Kon xam naa ne ginnaaw yonente bi àdduna moom daa dugg si woon moom, futuxaat yi am, xéewal yi bari, nit ñu bari nag dëgmal àdduna, bàyyi la fi yonente bi bàyyi woon. Daa xam nag ñoo xam dañoo desoon ca la fi yonente bi bàyyi woon, ñooñu mooy suufiyanke yi. Waaw, suufiyanke nag ay xeet lañ, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ci gën a xam, ñu siiw ci ak bind ci. Tekkiwul ne ña ca des dañ cee nekkul, ku mel ne ñi borom xam-xam yi fiq yi masalan, borom ngir yi, ñoo ñëpp ay suufiyanke lañ, ay Malik, Shafii, Ahmad ibnu Hanbal, Imaam Abu Hanifa, ñoo ñëpp ay suufiyanke lañ. Waaye ci fiq ñeel la seen xam-xam gën a màcc. Boo ñëwoon ci xadis itam, muhaddisoon yu mag yi daanaka boo ci génnee li ci ay suufiyanke, dara du des ci xadis daanaka. Boo ñëwee ci wàllu tawxiid itam noonu, ñi koy jàngale ak borom xam-xam yi tawxiid yi noonu. Moo tax bari woon nañ, waaye nag da ci am ñoo xam ne seen xam-xam daa gën a màcc ci wàllu jëmmi xam-xamu tasawuf, ñoo ñu bind ci tax ñu bari xam leen. Kon Ibnu Xaldun ni mu ko gàttale, li lu gàtt la te leer lool, mooy tasawuf cosaan li mooy jaamu Yàlla la woon ak dogu wuti Yàlla ak dëddu xoy-xoy àdduna yi, li nit ñi dëgmal te mooy alal ak daraja ak yeneen demee, ñoom loolu woyof ci seen xol, ñu dëddu àdduna. Wal infiraadu anil xalqi fil xalwati lil ibada, di beru itam di jaamu Yàlla. Nee na loolu itam saxaaba ya ca lañ nekkoon, salafu saalix ca lañ nekkoon. Waaye nag ci xarnum ñaareel bi àdduna dafa tàbbi si, xéewal yi bari, nit ñu bari wuti àdduna. Ñoom nag ña desoon ca la fi yonent bi bàyyi woon, ñooñu nga xam dañoo des ci jaamu Yàlla ca na ko yonent bi digle woon rek, ñooñu nee na ñooñu la ñu tuddee suufiya. Waaw, ixtassa al muqbiluuna ala al ibadati bismi suufiyati wal mutasawifa. Mi nga kon loolu mooy cosaanul tasawuf, loolu mooy cosaanul tasawuf.
Moom tasawuf daal moom lu leer la, loo xam ne moom lu neex a dégg la itam. Waaye ni ma ko waxee nag, complication yëpp nag mi ngi ci waa ji dox ba sori ci yam yi xam ak yam yi dégg ak yooyu moom, te loolu moom la soxal fi ne, soxalu tasawuf. Tasawuf moom mooy yoon wi, moom mooy ni ngay def ba soxal set, ak ni ngay def ba teqalikoog mboolem jikko yu bon yi ak sikki bakkan yi, ak ni ngay def ba jëmbat mboolem jikko yu baax yi ak melo yu baax yi ci sa xol. Loola nag nit ki bu sellee def li ñuy wax taxliya, génne mboolem lu bon ci biiram, dugal ci mboolem lu baax ak jikko ju baax ak melo bu baax, mooy taxliya. Tëjël day daal di am. Tëjël boobu nag bu amee, xol dafa am bëtu boppam boo xam ne moom la ñuy wax basiira, bokkut ak basaar bi nga xam ne mooy bëtub jëmm ji nii. Basiira boobu nag bu ubbi ko ak nit ki bu seetloo rek mën naa jëflante ak yeneen mbir yoo xam ne, waaye la muy jëflante lépp nag moom la soxal. Loolu nag ñoom borom xam-xam yi tasawuf yi am nañ ci yoon, lépp lu waaye xam baa nga gis ko itam dañuy wax ne da nga koy nattaat ci àndaari sariya rek, alquran ak sunna. Bu dëppoo ak moom nga ngay ca, bu dëppoowut ak moom nag nga ne ko ñukk fële, te xam ne loolu mën naa nekk mbiri seytaane. Mi ngoog, loolu mooy gàttaluk tasawuf. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu, bu ñu amee ay laaj ñu motale ko. Mi ngoog, bismillah.
Comme ni sëñ bi waxee ci Masaalik ne ñu bëri ñuy jëm tasawuf tayeel ak yu demee noonu moo leen tax di ko jam.
Waaw.
Te jamono ji mel na ñu gën a kii moom ñooy su ñu ne ñuy woote woon ñii ci tarixa yi.
Waaw, maanaam.
Maanaam ñu gën a sàggan daal. Ñoo mel ne ñoo ne ci tarixa yi ak yooyu. Te sëñ bi dañ woon moom ñu tayel ñi ñooy jëm tasawuf.
Waaw, déet, ñi gën a sàggan nekkuñ ci tarixa yi, tarixa yi ñi gën a farloo ci ne. Déet, tarixa yi kay ñi gën a farlu ñoo ci ne.
Kon ñu koy tuddoo nag moom maanaam.
Maanaam tarixa yi ñi de mooy Sëñ Abdourahmane mi ci tarixa yi la ne di, ak sëñ Amsatum, sëñ Souhaïbou ak sëñ Alaaji Mbàkke, ñoo nekk tarixa yi. Ñi ci des ñoo gën a farlu ñëpp. Maa am na, maanaam foo dem am na ñoo xam ne dañoo addaaya dafa am, mu tasawuf daa am, mu tamaswif am. Loolu ni mu amee ci kuréel yëpp noonu la amee. Sëñ Tuubaa nag ba muy wax nag dëgg dëgg ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasawuf moo taxoon muy wax, xam nga comme ne Sëñ Abdourahmane masalan lam ne ak yoon wu leer woowee ak pas-pas ba mu àndal ak pësteef ba ak farlu gam ca boole, loolu ku koy dingat tàyyel xëy na wala sa bakkan noot la ak topp bànneex xëy na moo tax ak ñàkk man lam ñàkk mën a ne àgg fa mu àgg. Waaw, waaye du jege nit, maanaam ñu nekk ci tarixa yi dañoo yaafus. Dee tarixa yi moom ñu ñu farlu lañ wax dëgg yàlla. Teew nag ci seen biir nag dangay gis nag ay ñoo xam ne dañ ciy ne te duñ xam lañ ne lu mu doon sax nag, moo ñi ci juddoo comme noonu ñi nga xam ne tey suñuy bàyyee nekkoon ay sufiyanke, ñu ñëw judd nekk ci, nga xam ne mën nañoo bañ a xam lu di ak sufiyanke fi ne. Am na ñoo xam ne jëkkaguñ ngir dox ci ak sufiyanke, xam nga loolu da ci bari. Waaye tarixa yi ñi nga xam ne ñoo bu njëkk moo tax soobu ki koy def kooku boroom xel la doon ko xam day dem ba mag nekk ci yu bari ba mu yàgg mu xëy suba nag dogo ci wuti yàlla. Gisee mag ñi daa ñëw fii di tarbiya ko ne Cheikh Abdou Khoudoss mi rek ñi fi mujj, am na mag ñoo xam ne bi ñëw seeni kër la ñuy indaale ak seeni soxna ngir tarbiya aussi. Yaay loolu laaj seetlu mi ngoog. Waaw.
Léegi te it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne ñoo nekk àjjana, maanaam danañ fa yàgg soog di suñu borom soog leen di feeñal, ñu koy soog di gis. Léegi li mu wax kon yawma taqumu lillahi rabbil aalamiin wa samaawaati wa barazu lillahi waahidil qahhaar, maanaam barazu googu daa mel ne da see deful seet ñëpp a koy gis boobu gis googu.
Xam nga barazu lillahi mooy yàlla dañoo nekk ci bërëb boo xam ne yàlla ngi leen di gis, comme fii ci àdduna rek ñun ñëpp ba tey maanaam yàlla mi ngi ñu gis, xam nga bokk teg na yow na nga gis yàlla, ñaar yi bokkuñu, xam nga.
Ñoom ñu gis ko.
Waaw, barazu xam nga ñooy dañoo feeñ, Lillahi ñeel ko, nga xam ne yàlla moom mu ngi leen muy jàkkaarloog ñoom, waaye waxut ne ñoom ñooy jàkkaarloog suñu borom. Xam nga mi nga maanaam àjjana buñ fa demee ak yomal xiyaam nag du ñëpp a gis yàlla, yàlla day am ñu koy gis ñu néew a néew nag maanaam yàlla ña ko fa mën a gis fi ne ñu du ñu bari fi ne. Mais nag ñu dàqale àjjana moom lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, wa ziyaada boobu wax na ne am na sax yoo xam ne dañ ko askan ci yonente bi wax ne moo daa wax ne mooy ru'yatu wajhillahi subhanahu wa taala. Ñaareel ba itam waaw.
Waaw, ñu beneen laaj.
Waaw, bismillah.
Comme ay bi ba xam daa fekkoon maanaam xew-xew boo xam ne saxaaba yëpp ko fekkee wala bu fekkee du loolu comme li waral maanaam kii sababu nuzuul. Haazaa xalqullaahi fa aruunii maazaa xalaqa allaziina min duunihi. Ba xam daa fekkoon loo xam ne maanaam ñëpp ko fekkoon suñu borom wàccee ay boobu, xew-xew boobu lu ko waral?
Waaw, aay boobu moom yow nga bàyyi bu bee di ñëw ay aaya moom man tafsir moom sawaruma ci léegi léegi bàyyil bii di ñëw ma gëstu la ko, dégg nga, incha allahu taala. Mi ngoog sëñ, bismillah.
Daa am benn borom xam mu dégg mu ne Mawaahibul Quddus maanaam jàngale tawhiid daal, maanaam ñu gis sëñ bi mu ne maanaam tawhiid ñaari xaaj la, benn booyoon na ko muy Mawaahibul Quddus, moom la dana tawhiid dañ ko jël ci Alxuraan ak sunna, am na maanaam wax ji diggante bu sew sew bi nekk foofu daal.
Mu ne Mawaahibul Quddus jàngale tawxiid. Mawaahibul Quddus tawxiid lay jàngale, tawxiidu ahli nazar wa tawxiidul mutakallimina wal asaira. Mu Cheikh Sanusi lam weesoroon moom la sëñ bi way foofu. Maanaam xam nga tawxiid moom ku ne xam na ne ñi ñuy tuddee asaira yi ak seen kutub yëpp ba mutakallimoon yi, maanaam dañ koy wax ci ma ñuy wax ahlu nazar, nga xam ne lu ci ne dañuy indi lay yi, maanaam amuk suñu borom yooyu dañuy indi ay lay, indi dañ ci indi naqlu, waaye dañuy indi itam aql, ñaar yëpp lañ boole. Ñoom ñooy safaanu mu'tazila, ñoom ñooy war a naqlu ak aqlu. Léegi nag li ñuy wax ne lu ci baree bari nag ay lay xel lay doon yoo xam ni tey moo tax ñu jàng fi ne ilmul mantiq, ngir mu nekk nattukaay bi nga xam ne ci nga xamee la ñuy wax ci xel. Xam nga ay lay la, ay mumkin ak waajib ak mumkin ak mustahil ñuy wax noonu. Xam nga loolu ay lay xel la, waaye génnul alxuraan ak sunna fi ne alxuraan ak sunna dàq ko. Yaa ngi dégg, am ñoo xam ne buñ gisee wax yu mel noonu nag ci biir ay téere ñu ne lii xëy na jëm, waaye loolu ci tawxiid la. Loolu tawxiid dëgg-dëgg tawxiid mooy loolu sax, mooy suñu borom buñ la koy jàngal amam gi dañ la koy laylal ci xel fi ne ba ndax fi ne tey alxuraan tey ki nga xam ne gëmagut yàlla boo ñëwee di ko ay aaya fi ne maanaam moom aaya bi gëmagu ko, gëmagut alxuraan, xam nga kooku ci xel rek nga mën a wax ak moom fi ne ba mu xam ne yàlla am na. Seetlu nga ne bëgg a léegi lay xel yooyu nag dara génnu ci alxuraan ak sunna ci li ma jàpp, waaye Mawaahibul Quddus moom téereb tawxiid la boo xam ne sëñ bee ko way ca nag weesaru Sanusi moom ni ngeen ko xamee loolu te noonu bu ñu jàng tawxiid ci lañ jàng taw ma Mawaahibul Quddus lépp ci suñu borom lay wax ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci melo yi nga xam ne moo war ci suñu borom ak yi jomb ci moom ak yooyu, loolu mooy tawxiid sëñ bi mi ngoog. Bismillah, fekkee am benn kii la.
Ndax tawhiid dinañ ko jëlee ci xaarif billahi, ndax dina jël tawhiid ci ku dul maxsum?
Aarif billahi, xam nga tawxiid moom sëñ bi ci alxuraan rek lañ ko jëlee ak ci sunna si yonente bi. Man tawxiid moom daa jeex moom, amul luñ ci jëlee feneen. Léegi nag loolu yi ñu jëlee ci alxuraan ak sunna itam teewul dañuy jëfandikoo xel ngir man koo layal ci kanam ñi nga xam ne duñu ay jullit. Tey ki nga xam du jullit mënoo ñëw rek nga di ko wax aay, ndax aay bi gëmagu ko, gëmagut alxuraan ci moom. Maanaam yàlla am na naka la amee loolu, boo ñëwee nga di ko wax na ko yàlla ko wax ci alxuraan, moom yàlla muy wax ci wax ji mu ne la gëmagut, xam nga loolu mooy indi xel ñu ko jëw xel itam du cegee ni xel mu jóg rek mën a xam adilla yooyu noonu ak baraahin yooyu. Dafa am ay xam-xam, ilmul mantiq ak ilmul kalaam yoo xam ne ci lañ sukkandiku ba teg ay dawaabit yoo xam ne ak ay baraahin yoo xam ne adilla yoo xam ne yu xel nangu la, yoo xam ne képp koo xam ne Teg nañ ko sa kanam di nga gaaw a nangu. Loolu nag teewul nag borom xam-xam yi lu mel ne ulama achaira ñoom dañ cee boole nag lépp ci yooyu nag lu ci ne dañuy istidlaal itam, dañ koy mën a istidlaal ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy xam-xamu tawxid, mooy jaanib tawxid bi nga xam ne moo nekk ci biir diine ji. Aarif billahi nag moom xam-xam boobu loolu it la gëm fi ne, maanaam tawxid liñ ci gëm mooy gëm yàlla, billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Maanaam yooyu noonu aarif billahi yëpp ko gëm di, ñëpp ko gëm, loolu ñëpp jullit ñëpp loolu lañ gëm. Léegi aarif nag ñoom dañu am seen beneen la ñuy tudd tawxidul irfaan yi, loolu bokkut ak tawxid bi, tawxidu ahli nadar ak tawxidu ahli irfaan. Tawxidu ahli irfaan nag mooy nga dund tawxid bii ñuy jàngale fii ci téere yi ba yëg ko, mos ko, nga xam ne yàlla boo doo ci amati sikk, maanaam doo ci aajo war sax ay adilla, ay dalil. Yaa ngi dégg taxaquq léegi ñuy wax ci téere yi nga taxaquq ci dund ko ba àgg ci doo ci aajo woote ay tegtal. Loolu mooy tawxiidu ahlil irfaan daanaka, nga xam ne mooy yi ñuy waxtaane fii rek. Loolu jotewut ak dara daal, ñaari xam-xam yi jotewuñ dara. Tawxiidu ahlil irfaan, tawxiidu al irfaani ak tawxiid an nadari, ñaari wutuñ dara. Tawxiid nadari mooy imaan rek, wàllu imaan li ngay gëm ci yàlla, li war ci moom ak li jomb ci moom ak li nga war a gëmee malayka yeeg yi nga xam ne yàlla da ko wax te ñëwagul bis penc ak ëllëg ak la fay xew ak yooyu yëpp. Loolu mooy tawxiid bi ñuy jàng ci téere yi. Loolu nag nit yàlla yeeg aarifa ñëpp ñoo ci yem, ñëpp a koy maase jàng. Waaye nag dañ koy dund nag ñoom ba àgg ci leene lu mel ne yowmal xiyaam ak yéen ci wax yëpp du doon nazar yi ci ñoom, waaye shuhud lay doon ci ñoom, tadawuq lay doon, dañ koy mos, dañ koy dund, dañ koy yëg, dañuy taxaquq ci yooyu yëpp ba duñ ci amati sikk. Mi ngoog, bu fekkee dégg naa li nga bëgg a laaj, yaakaar naa loolu la. Mi ngoog, bu fekkee amul beneen laaj ñu def sëñ ba nañ ko sangoo ca alxuraan, naa ma nañ ko sangoo alxuraan de sangoo ko xanaa moom loolu laaj boobu nañ ko bàyyi biir ñëw, dégg nga, ndax benn fa nga koy sangoo fu mu doon xam nga bu dee maanaam mbaa doo ko sangoo ci wanag yi, xam alxuraan nga di ko sangoo ci wanag yi itam loolu xam nga du ay teggin, maanaam moom même bu ko yenn borom xam-xam yi daganal itam du ay teggin. Ñaari ba alxuraan it lañ ca xamoon mooy jàng ko ak jëfe la ne ci biiram, loolu mooy ci saan li. Lii mën naa bañ am na fi loolu am na borom xam yu koy daganal, waaye nag cosaanul alxuraan moom mooy nga jàng ko ak jëfe la ne ci biiram. Boo ko defee rek fi ne tey li tax ngay songu fi ne loolu lépp da nga ci mucc fi ne. Fekkee daa am looy daw ba tax nga bëgg ko sango, wala daa am loo bëgg, loolu lépp fi ne boo koy jàng ak boo koy jëfe maanaam di nga ci jot. Moo tax man nga bañ àgg ci loolu daal. Waaw, bu gisee daa mel cosaanul takk ay téere yooyu yëpp, cosaan li mooy luñ mënta jàng nga di ko takkal gone. Gone boo gisee saxaaba yi ñi ci tegtalu, xam nga yooyu xëy na mën naa dagan, borom xam bari mën nañ ko daganal, waaye cosaan la ci saxaaba yi lañ cee tegtaloo yëpp ay gone lañ ko daa defal ñoom. Mooy gone yi nga xam ne mënuñoo jàng, waaye mag bi moom sëñ bi daa war a jàng, moo gën daal. Léegi nag gone yi nga xam ne mënuñoo jàng nag ñu takkal leen ko, loolu moo doon cosaan la. Waaye alxuraan moom sëñ bi des koy jàng ak xool lañ ca war a jëfee nga di ko jëfee sa kem kàttan. Bu dee ndigal nga def ko, bu dee tere nga moytu ko. Loolu waxuma nag ne dafa xaraam, waaye moo ci gën daal la bëgg a wax, loolu moo ci gën incha allahu taala. Bii ñoo gën a sëñ.
Tasawuf moom boo ko maanaam jàng nii rek est-ce que doy na, est-ce que boo ko dundul dëgg dëgg da nga ko xam?
Waaw.
Tasawuf laa wax.
Tasawuf, waaw, tasawuf moom wax ji nii moom du jëriñu ci dara moom. Maanaam wax ji nii dana la may nga xam xëy na yoon weeg tolluwaay yii nii nga xame ci dara daal, waaye yow maanaam nga xam ko ak nga am ci dara ak loolu bokkuñu. Xam nga moom dañuy wax ne man daaqa arafa wa man arafa gtaraf wa man lam yaduqin xaraf. Maanaam lu ñu mos la moom, dund ko rek moo la ci may dara moom. Mu mel ne tey xam ne xiif am na ak nga xiif yow, xam nga ñaar yooyu bokkuñu. Waaw, xam ne wér am na ak yow nga wér, ñaar yooyu bokkuñu. Xam nga Am na kenn ci naari gànnaar yi ko wax ne lakinahu bi xayri dawqin ma duri wa dawqu yughni fihi an muabbiri. Maanaam lu fekk mosagoo ko moom mënoo, maanaam mënoo ci xam dara moom. Lu ñuy moom lu ñuy mos la, lu ñuy jëfe la, te soo moom jëfe la. Léegi nag xam-xam bi am na ci solo ndax dana la may nga xam lu bare bare nga ràññee ko, waaye nag jëf gi moom mooy tax nag nga mën ko dund nag. Comme ni ma doon wax léegi ci ñaari tawxiid yi, tawxiid bee da ngay dégg ñu la yàlla am na rek, waaye loolu fi ne maanaam fi ne lu la ci indil sikk sàkka day yomb. Am nit ki nag nu muy dundee suñu borom nag moom bu amutoon benn tegtale du tee du mu gëm yàlla, maanaam bu àdduna sépp maasoon wedd yàlla it mu tee mu gëm ko, ndax du ci amati sikk moom. Waaw, an taabudallaha ka annaka taraahu. Mi ngokk yaakaar na mën nañoo taxaw foofu sëñ ba.
Dama gis ci kii Mafaatul Masjid ne Abu Abbas al Mursi daa wax ne maanaam buñ ko yëgal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn saa, maanaam du limaale boppam ci julli.
Buñ ko
Maanaam bu amoon benn Du limaale boppam ci julli, ndax loolu xaas la wala ab tolluwaay la?
saa bu mu gisul yonente, waaw. Ah, loolu tolluwaay bu kawe la, waaye nag loolu daa mel ne maanaam gisu xol lay wax, maanaam ñoom yonente bi du jóg ci seen xol mukk. Mën naa nekk nag gisu bët, waaye yonente bi du jóg ci seen xel mukk, du jóg ci seen xol itam. Mboolem lu ñuy jëf itam faw seen xel dem ci yonente bi ak naka la ko doon defee, ñu jëm ko caaroy. Moo tax mu ne yonente bi bu fekkee ne bu fàddu woon mu bañ ko gis ci benn saa rek dootu limaale boppam ci jullit ñi, xam kooku moom fa màgg. Loolu nag mooy dund gi ñu doon wax tasawuf moom dund moom moo ci lu ñu dund la. Yal na yàlla may nu ci tawfeex nag man ko dund. Sëñ Jóob lu jeexale foofu, bismillah.
Ndax dañu tuxale fu wóor ne sëñ bi daan aaye ñu firi alquran?
Waaw, alquranul karim sëñ bi am na ñum ak ko aaye ñu firi ko, waaye nag ndax daa aaye ne bu leen firi alquran, loolu moom gisuma ko. Sëñ bi am na aay yu mu tekki. Xam nga dafa am lu xewoon ci réew mi loo xam ni ba léegi mi nga am, daa mel loolu la sëñ bi doon aaye, te mooy alquran waaju dëgëru fit. Maanaam gis nga ko koor gi nii, koor gi da nga koy gis, maanaam gaa yu dëgëru fit yoo xam ne nekk seen jàkk yor nga xam ne di wax sëñ bi wax loo xam ne la ñuy wax day jaxase rek di way, xam nga loolu. Te alxuraan sëñ bi daa diis de, alxuraan ci bopp maanaam kenn waru cee wax ci xelam ak ci ay xalaatam nii rek. Gis nga Seydina Abubakar sax ñu laaj ko ay baat yoo xam ni dafa wax ne maanaam bu ma ci waxee lu ma xamut, maanaam nanguwu caa wax abban wa abban Seydina Omar wala Seydina Abubakar, Seydina Abubakar Siddiq, mu ne alxuraan bu fekkee ne wax naa ci benn lenn lu ma xamut, maanaam asamaan su ma waaj a tiim laa xamoon, wala suuf su ma soo xam ne dinaa ci mën a taxawati, maanaam alxuraan du woyof daal.
Waaw, ndax dañ ne ndax
Maanaam firi ko dafa am ay suroot fi ne tey sart ba ca jëkk rek mooy nga jekku làkk bi.
Ndax jëlee nañ ci ku wóor?
Moom sëñ bi, waaw, loolu moom yaakaar naa ne jëlee nañ ko ci. Waaw, ndax am na ku ñum ko aaye, am na kum ko aaye boog koo xam ne mel na ne aaye na ko tafsir bu mu doon def, xëy na nam ko doon tafsiré moo tax kooku sax mën naa tafsir moom ci kilifa yi la. Xam si yëpp du muy tàmbali woon na ko ba jeexal téere kooku yaakaar naa, waaye moom dañ ko nettali daa mel loolu te ka ko nettali doy na ko, moo tax mu taxawal ko. Maanaam tafsir alquran dafa am lum laaj. Tey bu fekkoon sëñ bi mayee na ko kenn ku nekk kii, kon penc murit moo dem fekk waa ji waay ñu teg seen téere di tafsir. Waaye alquran sëñ Tuubaa da ko wormaaloon daal, te kenn waru cee waxee xalaatam. Istidlaal nag mooy li ñuy def ne waxum yàgg nga indi aaye tegtaloo ko wax la ca borom xam-xam yi wax, loolu dara nekku ci. Waaye yor sab kaamil di tekki baat par baat di wax, te yow te maanaam yow jëmmi làkku arab yi ci moom jëkkoo ko, làkku arab yi ci moom yow maanaam da nga ci am jafe-jafe. Li Oustaz Cheikh Tidiane Gueye laaj ma nee na benn jàkk joo xam dafa doon jullee, nee na julli tisbaar ba noppi waa ji tàmbali tafsir, waaye nee na daal mujj na julli gi yow dama sama xel laa dem ci dagg ko gaaw génn jàkk ji ndax waa ji lii muy wax ni waaw loolu.
Bu ne yuxbiruna an haadin wa anil muhaad wa an iram.
Xam nga jëmmi ba leen am na mooy jëmmi tafsir moom ab xam-xam la bu ñuy jàng.
Loolu moom sëñ moom ca Masaalikul Jinaan ak feneen wax na nañ ko jàng. Loolu nag bokkut ak nag yor sab téere nii teg ko nii di wax xaala wax na allahu yàlla bismi ci tudd turu nangam, léeg-léeg nga tudd sànn ga, léeg-léeg nga.
Ñun murid dañuy tafsir.
Ah.
Ñun murid dañuy tafsir.
ah Ah.
Ndax da ngay dégg koo xam yàgg mu tafsir benn aaya.
Te xam nga yow yaa ngi istidlaal ak tafsir bi mu la wax nii bokkuñu. Mooy istidlaal man mi da ngay gis man ñaata ay laa fi wax bi ma tàmbali wax ba léegi, yaa ngi dégg. Loolu istidlaal la, bokkut ak nag yor sab téere nii di piri baat par baat. Boobu moo am xutura, boobu dafa am ay dawaabit yum laaj ak ay shurut yum laaj yoo xam ne boo ko mëtalewut li gën mooy nga moytu ko, yaa ngi dégg. Te loolu ñi ko mën a ñi mu daje ci ñoom bëriwul lool. Loolu laa yaakaar ne moom la sëñ bi doon aaye, yaa ngi dégg. Maanaam loolu du sëñ mag bi rek, waaye mutasawwifa yi ci moom ñemewuñ lool alxuraan ni wax ci ak sa xalaat. Alxuraan ku ci wax ak sa xalaat ni man fassara alqur'ana bi ra'yi fa naaru awlaa bihi wala falyatabawwa maq'adahu min an naar. Nga njuumte yi nga gis xalaat yu jàdd yëpp fi ne looloo ko indi. Nit ku dëgëru fi rek ne nangam aaya bi nee na nangam, te aaya bi yow xam nga fi ne tey léeg-léeg Seydina Omar ab aaya wala mbir daana ñëw mu dajale mboolem ñu fekkoon Badar, kenn ku ne wax la nga dégg ci yonte bi ak nangam, te ñoom déggoon nañ làkk yi moom làkk yi ñoo gën a dégg baat yi moo xam ne li muy tekki, waaye nan lan la ci yonte bi waxoon. Yow nga toog fii rek nangam aaya bi nee na nangam, tëgg ca nag sa yeneen i mbir nag moom yoo xam ni yow ya rek yaa ko dégg. Loolu nag lu dansé la loo xam ne moo indi jafe-jafe yëpp. Moo tax ma yaakaar ne Sëñ Tuubaa am jëmmi xam-xamu tafsir moom wax na nañ ko jàng, ab xam-xam la, maanaam boo ko jàngul sax waroo jéem a dugg ci naan da ngay firi alxuraan. Waaye jëmmi nag nii nga def ne ab zahira la boo xam ne lii nga xam ne ab zahira la ci réew mi, nga xam ne da ngay yor sab kaamil rek toog sa jàkk di wax, te léeg-léeg la ngay wax mën naa bañ a bokk ak dëgg-dëgg maanaam li wér. Loolu dafa am dansé bu ci ne boo xam ne moom la sëñ bi doon moytuloo ci li ma yaakaar. Loolu nag wuute nag istidlaal, mooy doo xam yàgg li ngay wax ni nga wéttali ko ci aaya, loolu dara dara nekk ci wax dëgg yàlla. Yaakaar naa sëñ Samba yaakaar naa wax na ci lu bari bari mi ngokk.
Waa Rawdu Rayaahiin ni ñu gisee borom xam maanaam waxtaan kat yi murid yi dem ci télé di waxtaan te moom la ñuy wax.
Loolu sëñ bi da ngay dem ci Rawdu Rayaahiin nga laaj leen ko, dégg nga. Boo demee ci waa Rawdu Rayaahiin nga laaj leen yéen nu ngeen gisee la.
بان لكل من له معقول
Bismillahi rahmaani rahim.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا.